Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk téléspectateur u Thiénaba TV. Nuyoo bi ñuy jiital ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote, jaar ci moom nuyu xalif généraux yi nekk ci réew mi. Rubrique gu daara, rubrique gu daara nag, imam Souley, imam Mohamed Seck, macha Allah, moom lañ ci àndal fan yi yëpp nag. Imam, xam naa fan yi yëpp ñu ngi nekkoon ci benn thème bu am solo nag.
Aywa.
Thème boo xam ne nii jamono wax dañ ciy wax lu yaatu.
Aywa.
Muy sëy. Sëy nag, ca fan yee passé, ci émission yi passé, pour fàttaliwaat ki nga xam ne moom moo ñu doon topp. Wax nañ ca guddik 18, ñu waxoon ci lan mooy sëy ak attey sëy. Bañ fa jógee ci fukkeelu guddi gi ak juróom-ñeent, mooy émission ba ca topp. Lan moo tax ñu war a sëy ak ponk ya, ponk yi mënta ñàkk ci sëy.
Aywa.
Waaw, ponk yi nga xam ne mënta ñàkk ci sëy, loolu tamit waxoon nañ ci. Macha Allah, waxoon nañ guddi ga ca topp. Ñu waxoon tamit ci ponk sëy, waxoon ni juróom la. Juróomi ponk la. Bu njëkk ba, faaw kilifteef am. Waaw, kilifa. Ñaareel bi, baat bi koy fas. Tamit macha Allah. Ñetteel bi, ay seede. Ñeenteel bi, muy can ak nu muy toll. Waaw, juróomeel bi muy almaxal. Bu yooyu moo doon ponk yi nga xam ni moo doon ponk sëy. Traité woon nañ ko. Tey nag dañuy ñëw ci beneen question, muy question du jour. Lépp rek ci wàllu sëy la ñuy delluwaat. Teggini sëy ak ay sunnaam.
Jërëjëf.
Imaam.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin.
sallallahu alayhi
Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam.
Baye Ndiame, maa ngi lay delloo nuyoo akub siyaare, di la baalu xaq bu wér, di la ko baal, di ñaan suñu borom boo leen jéggal.
Ñu ngi lay fay. Amiin yaa rabbi.
Jotaay bii ñuy bokk di jotaay daara jeeg jotaay li jës yëpp, Yàlla subhanahu wa taala def ko ci suñu misaanu xasanaat.
Amiin yaa rabbi.
Defal ñu ko ngërmandeem, defal ñu ko yërmande bi jaay nabina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Mboolem kàddu gu ñu fi yëkkati teem, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tijjee ci ay xol. Ñu jaare fa gis li ñu war a def ba faw. Ñu jaare ca gis yoon wi ba faw. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax loolu bu ñu ko Yàlla defalee, Baye Ndiame, Yonent bi doon na wax ni Yàlla gindee ci yow benn nit moo gën fuuf nga dajale àdduna ak li ci biiram ci alal.
Waaw. Ndeysaan.
Kon li ñuy def, Yàlla xëy na buñ ko defee fanweeri fan, du ñàkk benn bis boo xam ni ab nopp dana ci déggee loo xam ni mooy niital àdduna.
Dëgg la.
Yonent bi daana wax ni képp koo xam ni xam na lu baax na ko wax. Ku gëm Yàlla gëm ba subee ji, boo xamee lu baax na ko wax.
Dëgg la.
Kon lu baax kenn du ko nëbb.
Dëgg la.
Baye Ndiame, ndax yenn saay nga wax lu bëri, benn kàddu rek la ci nit di déggee.
Waaw. Waaw.
Mu defar àdduna. Ku ci nekk ci ñun mën na koo net sa bopp. Ku ci nekk booy arrière ci sa xalaat, di nga fàttali ko benn bis boo xam ne dégg nga loo xam ne yow lam la jëriñ sax bootul ka ko waxoon fàtte na ko.
Waaw. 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 Ko waxoon fàtte na Dëgg la.
Moo tax lu baax moom dañ koy wax rek. Dañ koy wax rek, du ñàkk am ñoo xamante ne nii dañ ciy jëriñu. Boo seetloo ci lu bon nag, yonent bi da cee neutre, waxul kenn waxal lu bon.
Dëgg. Waaw. Déedéet.
Ku xam lu bon noppil la wax.
Noppil.
Mais ku xam lu baax waxal.
Waaw.
Dégg nga day
Wax lu baax, wax lu baax baax na.
Wax lu baax baax na de.
Macha Allah.
Wax lu baax baax.
Yàlla na Yàlla xiir ñu.
Dégg nga Baye Ndiame, Ñu wax lu baax te foofu sax importance bi dëgg dëgg dëgg, Baye Ndiame.
Fu ñu toll rek ñuy wax lu baax. Waaw.
Gis nga nit, malheureusement phénomène la boo xam ne ñun suñu société yi dañoo sawar lool ci wax lu bon li ñu xam ci nit.
Waaw, gars yi de buzz lañ ko tuddee, buzz.
Waaw, loolu c'est pas bien.
Waaw, baaxul de.
Loolu moom Loolu Baax, loolu baax.
Imaam, waxal de, imaam. waxal.
Ab julit.
Waaw, baaxul de.
Ab julit bu ñu ko nettalee ci moroomu julitam lu loo xam ne neexul, maanaam gënul, xam na war a def.
Waaw.
Da ko war a weddi bu fekkee amu ci preuve. Bu nee sëñ moo de def na nangam muy njombe, fekke woo ko nag, yow neel ah lu dëgg, sëñ moo du def loolu.
Xam nga imaam, des fois ñu wax la wax.
Ah. Waaw.
Nga am sa xel kum dem.
Waaw.
Sëñ Adama Seck.
Waaw.
Mu bàyyi taal xar.
Wallaay.
Dama ko koy wax.
Ay.
Dama koy wax yenn saa yi naan ko, yow sa waaraate daf maa neex.
Aywa.
Ndax waaraate côté positif rek.
Wallaay.
Waaraateem côté positif rek lay waaraate.
Wallaay. Dëgg la.
Maanaam mettiwul ci waaraateem.
Dëgg la.
Te teewul li mu lay wax téere la.
Mu raxib lay nekk maanaam.
Waaw, mais am na ñoo xam ne seen waaraate dafa xaw a metti.
Day dóor rek.
Dañuy dóor rek, aw yat lañu yore. Suñu aada nag yorul yat.
Ñaar ñëpp a baax nag.
Waaw, beneen bi tamit. Waaw, beneen bi tamit. Mais man bële laa gën a préféré.
Waaw, c'est bon.
Beneen bi tamit, dama koy wax souvent, maanaam suñu aada dafa positif.
Aywa.
Macha Allah.
Wallaay.
Dafa positif, maanaam Amul lu pessimiste.
Wallaay ndeysaan.
Ñaawul njort.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, des fois nga wax dara mu tënkaat ko ba rafetal ko.
Wallaay dëgg la.
Waaw, loolu dafa baax. Mooy loolu ngay wax.
Loolu mooy melokaanu julit.
Waaw.
Ab julit buñ nee ko Jërëjëf, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Adama Seck. Waaw.
Ab julit buñ nee ko diw de def na nangam, te lañ ni ko moom la def, loolu bokkut ak lu rafet. Maanaam bu ci amul preuve dafa war a weddi.
Waaw.
Daa war a wax ni du dëgg.
Dëgg la.
Ñu wax wax muy du dëgg.
Dëgg la.
Même bu fekkee amul preuve. Bu fekkee dem nag ba am preuve li ñu wax dëgg la, dafa war a neutre.
Man nag boo ko waxee, bu ñu toogee nii, boo waxee lu mel noonu, boo ko waxee, Xañ na du dëgg bi.
Waaw. Waaw.
Du ma ko wax, waaye dama naan la est-ce que loolu dëgg la?
Waaw kay, forme de weddi la rek.
Waaw, pour nga douter waat tuuti.
Oui, c'est ça, c'est ça.
Waaw.
Donc kon attitude boobu, c'est très important.
Waaw.
Maa ngi waxoon, maa ngi doon nekk ci rek, yonent bi nee na ku xam lu baax na ko wax, ku xam lu bon nag téyel, kenn wax loowu ko.
Ndeysaan.
Lu bon benn fenn rek lañ ko permettre ñu wax ko. Yenn saa yi sax nit ñi juum ci. Dañ daan wax ne Yàlla neen dañuy fan naan laa yuhibbu llaahu al-jahra bi suu'i minal qawli illaa man zulima, Yàlla bëggul ku fisal lu bon lu dul kiñ tooñ. Kon am na ñu ciy déggee ni Baye Ndiame ñi ngi dégg, ñu ngi génn suñu tam tuuti.
Waaw.
Am na ñu ciy déggee ni kon buñ la tooñee sañ ngaa wax lu bon. Boo ko déggee noonu rek daanu nga.
Déedéet.
Boo gisee mu ni illaa man zulim mooy kuy layoo.
Waaw.
Kuy layoo.
Waaw.
Diw ak diw dey am nañ jafe-jafe.
Waaw.
Diw def na ko lu bon.
Waaw.
Tooñ na ko, moo xam da koo saaga wala lu mën a doon. Buñ demee bay layoo, dagan na ñay seede wala moom miñ ko def mu tudd lañ ko waxoon.
Nettali ko.
Mais tekkiwul ni sëñ Modou dañ lay tooñ nga dañ maa tooñ rek génn di saaga, déedéet. Dañ buñ nee la lu bon mënees na koo fésal.
Waaw.
Maanaam kiñ tooñ mën na koo fésal, jubluwu ci dañ lay tooñ rek nga fésal ko.
Bu ñuy àtte daal pour bëgg a xam lu leer.
Bu ñuy àtte mën ngaa wax lañ waxoon.
mën ngaa wax lañ Waaw.
Loolu lañ ci jublu.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Question du jour bi.
Aywa.
Teggi ni sëy.
Teggini sëy Baye Ndiame.
ak ay sunnaam. Loolu mooy laaj bi.
Teggini sëy bi ci jëkk.
Waaw.
Ak sunnay sëy bi ci jëkk mooy li ñuy tuddee al xutba.
Al xutba mooy xutba bi.
Xutba bi.
Waaw.
Fi mu ne xutba bi ni muy am importance. Lépp nekkul ponk. Maanaam bu ñàkkoon itam.
Du tee sëy bi dagal.
Sëy ba am.
Waaw.
Maanaam lañ la njëkk a wax juróom ci juróomi ponk ya.
Waaw.
Bu lépp daje woon, même bu xutba amul itam.
Waaw.
Dina manquil sëy bi de.
Waaw.
Mais du tee sëy ba am na. Kon xutba bokk na ci sëy. Xutba nag yonent bi daa jàngale façon bi ñu koy defee.
Waaw.
Yonent bi salaa dafa jàngale woon ni.
Waaw.
Ida arada ahadukum an yaxtuba li xaajatin min nikahin aw gayrihi falyaqul alhamdulillah.
Maanaam
képp kenn ci yéen ku bëgg a xutba.
Waaw.
Moo xam ab sëy nga ci ngay si xutba, wala leneen nga ci ngay xutba, na nga tàmbalee alhamdulillah.
Waaw.
Kon première chose, Xutba boo fekkee déggoo ci alhamdulillahi, lu mu ca teg doo koy teg.
Na nga sant. Waaw.
Jàppal ni manqué na ci ni ko yonent bi jàngalee. Alhamdulilah boobu nag, am na ay formule yu bëri.
Waaw. Waaw.
Man ngaa ñëw, li gën a siiw jóge ci yonent bi mooy inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi. Terme boobu ñu bëri xam nañ ko.
Waaw.
Lu neexee nga tàmbalee foofu.
Waaw.
Man ñoo xam nañ koy tàmbalee alhamdulillahi alladi ahalla alxalaala wa xassa alay, ahalla nikaaxa wa xassa alay, wa xarrama sifaaxa wa awada alay. Gis nga, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo daganal sëy ba pare ñaaxe ca. Di ko sant moom mi nga xam ne moo araamal njaaloo pare xuppe ca. Moom mi nga xam ne moo bind nit jële ko ci benn bakken. Nangam nangam, boo ñëwee ca na ba xutba gu mel noonu la ñuy def.
Moom la ñuy def.
Mais l'essentiel la charte bi mooy ci xutba gi faaw alhamdulilah, maanaam cant Yàlla da ciy nekk.
Nga commencé ubbeeku.
Ubbeeku alhamdulilah.
Macha Allah.
Beneen bi mooy maa ngi tuuti ci mooy nga jàng aaya yi may waaj a wax di ñetti aaya.
Waaw.
Yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ak yaa ayyuha nnaasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida ca suratul nisa. Ak yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Boo seetloo moom la ñuy jàng, boo waxee alhamdulilah ba jeex ba pare.
Waaw.
Yii nga ciy teg.
Yii nga ciy teg loolu Waaw.
Dégg nga de. Boo seetlee li nga xamante ni moom mooy ñoom lañ bokk, ñoom ñetti aaya yi.
Waaw.
Mooy Yàlla day woo jullit ñi naan leen ragal leen Yàlla. Fi mu ne Baye Ndiame, message bi nga xam ne moom la suñu borom di joxe ci xutba.
Waaw.
Bu fekkoon ni dégg nañ ko te jéem koo jëfe, dina bëri sëy yi am problème du ko am.
Waaw. Du ko am.
Ndax boo seetloo suñu borom, ñetti aaya yëpp li mu ci wax mooy ragal leen Yàlla. Kon lii ngeen bokk daje ci te mooy buum gu leen Yàlla boole, lu ne man caa juddoo ëllëg, ku ci nekk ci yéen na ci sóoraale Yàlla te xam ne contrat am nekkul digganteem ak vis-à-vis yam, mais contrat am digganteem ak borom la, comme lu muy def na ci sóoraale suñu borom. Boo seetloo ñett yëpp ci loolu lay wax. Ba pare bu njëkk bi, deuxième aaya bi, suñu borom dafa wax ni sëy bii ngeen di sëy, man maay seen témoin. Lépp lu leen di gis man maa ngi koy xool, te lépp lu nit def def xam naa ko. Kon dama bëgg a wax rek ni ci xutba gi, ginnaaw boo ko jàngee nii ba pare nag, Loolu moo munta ñàkk ci xutba.
Waaw. Waaw. Boobu mënta ñàkk.
Boo ñëwee fu mel ni Thiénaba, Li ma jiital léegi li ñuy jiital.
Waaw.
Dañ ciy boole ni ishadu yaa ibadallah. Yaa malaa'ikat arrahman, yéen malaaka yi Yàlla yi nga xam ne yéen a ngi teew ci jotaay bi. Ndax malaaka yi dañuy teew.
Dañuy teew.
Ndax loolu neex naa comprendre.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn mbooloo bu daje lu may suñu borom dana yónni ay malaaka ñuy ñëw diir portaleñ mbooloo yooyu ak mbooloo mu mën a doon.
Macha Allah.
Rawat na mbooloo muy jaamu Yàlla. Neel benn.
Benn.
Ñaareel bi mooy Yàlla nee na nit ku ci nekk booy na ak ñaari malaaka.
Waaw.
Kon fu cinq nit nekk, 10 malaaka nga fa forcément.
Ku ñëw indaale sa ñaar.
Ku ñëw indaale sa ñaar. Donc kon malaaka yi dañuy teew.
Wallaay.
Ñii ku nekk ak mission ba la fa indi. Su ko defee moo tax dañ naan ishadu yaa malaaka rahma wala man xadara minal muslimina, ak yéen ñi nga xam ni yéen a teew. Ni takk nañ ab diggante diw ak diw ci sunna farata Yàlla, sunna Muhammad, ak ci can gu mat sëkk wala can gu manqué yaa xam, ak seede yu mat sëkk, ak nangam nangam. Bu fekkee ci la ñu ko defee, boo seetloo boo ko doon natt ci bagaanu sariya bi, da ngay gis ni da koy mat sëkk. Bagaanu sariya dara du ko ëpp.
Waaw.
Mais da koy mat sëkk.
Macha Allah.
Bàyyi jàmme, lii mooy xutba. Ñaareelu teggin
Waaw, ñaareel bi. Ñaareelu teggin bi.
Mooy céet, céetal.
Céetal.
Céetal ci sëy, ci maanaam bokk na ci tegginu sëy.
Waaw.
Céet gi nag bu ko sariya waxee, moom li mu ciy déggee mooy gàtt ba ñuy rey ngir céet ga.
Waaw, waaw.
Bu la sariya waxee ne céet rek.
Waaw.
Bul définir dara ne, bul ni bisu noos bi, neel rek gàtt ba ñuy rey ngir terale ko.
Luy bul ni bisu noos bi,
Waaw, maanaam bu fekkee ci déggunu sariya lay wax.
Waaw.
Xam nga sariya, par exemple, mi ngi mel ne ñu la tabaski tey.
Waaw. Waaw.
Bu ñu nee la tabaski, boo ko bëggoon définir, neel rek mooy gàtt ba ñuy rey rende ko.
Waaw. Mooy tabaski.
Mooy tabaski. Bu ñu nee la céet tamit, neel mooy gàtt ba ñuy rendi ngir ganale ko.
Maanaam da ngaa bëgg wax ni ñeneen ñi bokku ca.
Non, waxuma loolu. Man maa ngi ci déggunu sariya.
Waaw.
Xam nga fu ñu woo, fu ñu rey rendeeb gàtt woo ay nit.
Waaw.
Kon ay nit faaw ñu daje.
Faaw ñu daje.
Nit mën nañoo daje yendu, mën nañoo daje bañ yendu. Kon loolu lépp mën na dugg ci biir.
Waaw, macha Allah.
Mais maa ngi lay dégg wax rek. Définir, maanaam ci dégginu sariya moom.
Waaw.
Bu ñu nee séet rek, jàppal ni lim ci jublu mooy gàtt ba ñuy rendi.
Kon daal Céetal ci tegginu sëy la bokk.
mooy Mooy taamul ursi, te mooy ñamu céet.
Waaw.
Maa ngi jum sax naan gàtt ba, en tout cas ñamu céet rek.
Ñamu céet, waaw.
Ñamu céet mooy alwalimatu. Léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Abdurahman ibnu Awf ni ko, aw lim, céetalal walaw bi shaatin, donte da ngay ren benn gàtt. Kon ndigalu Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam ñu céet. Kon céet sariya da ko bëgg. Beneen bi ci des, ñu ni sopp nañu képp koo xamante ni woo nañ la ci ñamu seet.
Waaw.
Dafa war ci yow nga wuyu.
Ah, d'accord. Buñ la yëgalee céet daal.
Buñ la yëgalee céet, ñëwal jëfandiku ci mbir mi. Da ngaa war a wuyu. Bo Yonent bi moo ko dégle. Waaye nag képp koo xamante ni mënoo wuyu ji tamit, mën ngaa wax wax ju rafet rek. Waaye boo ko mënee moom, la gën ci yow mooy nga wuyu. Nee nañ sax képp koo xam ni dagan nañu, maanaam sopp nañu ñu woo ci céet ñi am ak ñi ñàkk.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñam wi yées ci ñam yi mooy ñamu céet goo xamante ni dañ koy tere ñi ko gën a aajowoo, di ci gën a privilégié ñi nga xam ne mënoon nañ koo ñàkk te dara du, te du tee ñu am luñ lekk.
Mais gars yi nag ci niveau social la ñuy invité.
C'est ça.
Ci niveau social.
Avertissement boobu la Yonent bi la def. Yonent bi daa bëgg ñamu céet.
Waaw. Waaw.
Ñu invité ci fuqaraa yi, invité yi ñi nga xam ne ñu fuqaraa. Ndax moom moo ni ñam bi yées ci ñam yi mooy ñam yi nga xam ne dañ koy réserver ñi nga xam ne mënoon nañ koo ñàkk am te du tee ñu dem, daal di koy tere ñi nga xam ne buñ ko am, maanaam mënuñu koo ñàkk.
Macha Allah.
Muy fuqaraa yi.
Mu nekk lu am solo.
Dégg nga de?
Waaw.
Dégg nga de? Kon ñaareel baa ñetteel bi.
Waaw, ñetteel bi.
Mooy i'laanu nikaax bi duf. Maanaam dagan na ñu yiwe, bokk na ci teggin sax ñu yëgale sëy bi ci tëgg.
Ñu yëgale ko ci tëgg.
Ci tëgg. Tëgg mën nañ ko def ci sëy.
Maanaam?
Tëgg. Tëgg ndënd.
Waaw.
Mën nañ ko def ci sëy.
Nu ñu koy defee? Imaam. Imaam nag yaay wax ni nga koy defee nag.
Dëgg la.
Waaw.
Maanaam mën nañoo jël ab ndënd.
Ndënd.
Wala tabala.
Waaw.
Tëgg.
Maanaam tëgg ga luñ ci jublu siiwal.
Siiwal, bien sûr.
Siiwal.
Waaw. Siiwal.
Waaw. Mais est-ce que boobu tamit, xam nga yaa ngi fa waxoon ni ma am na yoo xam dafa jar a actualiser.
Certainement.
Est-ce que loolu tam jot a actualiser?
Certainement.
Ndax jamono yooyu xaj na tëgg moo xewoon pour mën ko yëgle.
Oui.
Waaye léegi nag.
WhatsApp yeeg statut yi.
Waaw.
Mën na ko remplacer. Ak annonce yi.
Waaw, yaa ma waxoon actualiser de.
Non, loolu mënut a ñàkk.
Waaw, waaw, ak annonce yooyu. Parce que damay bañ nga wax loolu, am na ci ñu bëgg mbuux ñoo xam ne Thiénaba lañ dëkk.
Dëgg la.
Dañ naan waa xoolal nag, xoolal islam d'accord na.
Waaw, dëgg la.
Ah.
Mais teewul nag.
Waaw.
Mais teewul nag actualiser ko du tax mu dindi cosaan bi.
Waaw.
Maanaam cosaan bi moom day resté. Mën na bouger nag par rapport ak li jamono laaj, mais loolu na bouger gi muy bouger du dàq cosaan la.
Waaw.
Ci sariya la ñuy wax nag. Waxuñu ci aada.
Waaw.
Waxuñu ci considération boo xamante ni ci benn local la.
Waaw.
Ñu ngi wax sariya de manière générale. En tout cas sëy Dagan na ñuy i'laan ko ci dof moom, ci tëgg ndënd wala tabala wala demee noonu.
Waaw.
Dagan na ca it way.
Way.
Waaye mooy way nag boo xamante ni di génnul cadre sariya.
Waaw, loolu moom ñu ngi koy def, ñun ñu ngi woy ñun.
Waaw, loolu way yooyu.
Waaw, ñun ñu ngi woy.
Dénk naa la buur Yàlla.
Waaw, ñun ñu ngi lay dénk buur Yàlla. Dénk naa la buur Yàlla. Dénk naa la Yonent bi.
yeneen bi. Wattu loola maam Amady.
Wattu loola maam Amadou Ndak.
Kay.
Pape Lay Mbuub, ziar naa la. Boobu yow laa ko may.
Xam nga way yooyu.
Waaw.
Bu ñu waxantee dëgg rek. Maanaam waxuma la, maanaam naan dafa xaraam sax, loolu waxi dof la.
Waaw.
Da nga naan sax war lu warteef la, ndax message bi dafa fort.
Waaw.
Dénk naa la buur Yàlla.
Waaw, dénk naa la Waaw.
sàmm laa la yonent bi. Wattu loola maam Amady. Loolu moom message la boo xam ni Jullit bu ne da koo war di dégg chaque jour.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Waaye Yàlla Ci bokk na ci, mën nañ ko def.
yooyu yëpp ci teggini sëy la bokk. Waaw.
Mën nañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na.
Ak ban?
Bu yonent bi nee na. Li maanaam génneel ci li araam ak li dagan ci sëy, digg ndënd ak baatu way. Loolu moom bokk na ci yi dagan, bokk na ci, bokkul yi ñuy génne ci sëy.
Waaw.
Dégg nga Baye Ndiamé? Beneen bi des, teggin sëy bokk na ci ñaan.
Waaw, ñaan.
Ñaan gi nag nan lay demee? Bu fekkee dañoo may diw soxna nga ñëw bëgg koo ndokkeel, ñaan gii ngay ñaan.
Waaw.
Yonent bi daana ko danaan allahumma barik, barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma fil xayr. Yonent bi daana def bu ñu mayee nit soxna mu ñëw di ko danaan ko barakallahu laka, Yàlla na la Yàlla barkeel ci moom, wa baraka alayka, te barkeel ko ci yow, te boole te wa jamaa baynakuma fil xayr.
Amiin yaa rabbi.
Kon terme boobu nañ ko jàpp.
Waaw.
Barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynakuma fil xayr. Loolu yonent bi digle na ku ñu de may soxna boo ñëwee nga ñaanal ko loolu.
Léegi loolu wax ma ko ci olof suñ bi.
Mooy Yàlla na la Yàlla barkeel ci moom.
Amiin.
Te barkeel ko ci yow.
Waaw.
Te boole leen ci aw yiw.
Loolu mën nañ ko wax ci olof.
Ah kay, bien sûr.
Waaw.
Waaye man li gën mooy ñëw jël baat yi yonent bi daan wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu waxee ko ndax jafewul. Waaye nag ku ko mënul itam mën nga ko wax ci wolof.
nga wax ko ci olof.
Yàlla na la Yàlla barkeel ci moom.
Yàlla dégg na olof.
Te barkeel ko ci yow. Te boole leen ci aw yiw.
Yàlla dégg na olof.
Dëgg la, Yàlla dégg na wolof.
Waaw.
Mais dadi ki ko wax ci wolof dina am tuyaaba.
Waaw.
Mais boo ko waxee ci baat ba ko yonent bi daan waxee.
Waaw.
Da nga ciy am un plus.
Da nga ciy am plus. Waaye loolu yëpp wax ko ci olof moo gën ñàkk ko.
Waaw. Man kay li may bañ mooy.
Waaw.
Ñu tëj buntu.
Mu yombal ko daal.
Nit ki du def.
Non, dégg naa la.
Du def effort.
Du def effort pour man koo wax ci arab.
Mi ngoog.
Moo xam nga ne mu naan ma, xam nga fu nekk nii mu naan ma Père Ndiamé dafa bëgg lu yomb quoi. Loolu la ma bëgg wax.
Ñi ma ko wax de waaye.
Waaw, loolu la.
Damay bañ ku mel ni Modou Mbouroo.
Waaw.
Jàpp ci rek daan yee kon mën nañ ko wax ci wolof léegi dootu ko kii.
Waaw, man sax sànq ba nga tollee ci xutba.
Waaw.
Xutba.
Waaw.
Xutbab sëy.
Waaw.
Maa ngi doon bëgg laaj ne ndax xutbab sëy mën nañ ko def ci olof.
Waaw, man de njortu ma ne mën nañ ko wax ci wolof ndax aay yi faaw ñu jàng ko. Alhamdulilah tamit faaw ñu wax ko ne ko yonent bi daan kii, waaye nag mën nañ koo firi ba nit ñi mën ko dégg, waaye du tee baatu arab bi moom dañ koy tudd.
Waaw daal, faaw ñu tudd.
Ndax yonent bi mosu ko
Waaw, mais nag nee nga woon ma tamit xutba bu amul ci sëy.
Waaw.
Sëy bu mën naa dagan.
Jeex na, wax naa la ko.
Waxoon nga ma ko.
Waaye waaw.
Waaw.
Waaw, mais teewul comme boo ñëwee ci cadre.
Waaw, yow ci ngëneel yi nga may wax, non, compliqué wu ma de, compliqué wu ma de.
Man nag am naa problème.
Mais imam.
Man nag.
Waaw.
Man nag li gars yi naan dugg nga ni rumba bi jaayal mbaam mi ni.
Ah, loolu dugal sëñ bi.
Man dama am benn élève boo xam ne.
Waaw.
Ah, bay ba ngeen jàpp.
Imam, élève bi day am, da koy wax dara rek mu capté Ba ëllëg mu indiwaatal la.
Noonu la baax, noonu la baaxee.
Ah, yow yaa ni ma woon xutba.
Waaw.
Moom bu la neexee sax mën naa ñàkk ci sëy.
Waaw koy, maa la ko wax de.
Yaa ma ko wax.
Maa la ko wax de.
Léegi nag.
Waaye nag ñàkk gi gënul.
Waaye ñàkk gi gënul.
Waaw.
Noonu léegi nag bañ demee ba ca teggin ya.
Waaw.
Xam nga teggin yi moom mooy li nga xam ne nii mën naa ñàkk, waaye nag moo def ko moo
Def ko moo gën, dëgg la. D'accord naa de.
Waaw, loolu la. Léegi nag kon man damaa bëgg wax rek ni aussi bu ñu wax rek ni fii ñuy mayee sëy bi.
Enfermé wu rek.
Waaw, comme fii ñuy mayee sëy bi, ndax loolu tam mën naa nekk. Mën ngaa dem ci environnement boo xam ni bëgg nañoo takk sëy bi, waaye ku mën a xutba wax ci arab amu fa.
Waaw.
Loola warul mën a empêcher sëy bi.
Dëgg la. Waaw, loolu cas bu Spécifique la, exceptionnel la.
Exceptionnel. Waaw.
Loolu exception boobu moom mooy daganal li ci des, waaye exception bu ci nekkul mun mu dañ koy defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Loolu mën nga ko dugal sax ci question yu bëree bëri, mais xam naa ne pour bañ a rey temps bi.
Waaw.
Man pour mën nañ ko jëlal beneen. Mais l'essentiel daal.
Waaw.
Bu fekkee ni amul benn ngant bu war a tee ñu wax ko ci baatu arab yi. Baatu arab la ñuy wax, waaye nag bu ngant taxawee nag dañuy wax ni ad daruraat, lor yi mooy daganal yi ñu tere woon. Lekk medd mi ngi fi te waxoon nañ ko ci suñu bind yële romb.
Waaw.
Bàyyi jàmm.
Lu des imaam ci teggi ni.
Teggi ni bokk na ci.
Waaw.
Dégg nga de, wax naa ñaan yi ngay ñaan.
Waaw.
Waaye dagan maanaam bëgg nañ tamit nit ki buñ la joxee sa soxna, maanaam bu fekkee soxna dañ la ko indil sa kër.
Waaw.
Am na lu ñu sopp ci waa ji.
Waaw.
Mu def kook soxna si balaa dara xew.
Waaw.
Lan la? Mooy mu taxaw jàpp ci cëq li.
Waaw.
Cëq li mooy ci kanamu bopp bi nii.
Waaw.
Daal di ñaan, daal ni: "Allahumma inni as'aluka min xayriha wa xayri ma jabaltaha alay, wa a'uduka min sharriha wa sharri ma jabaltaha alay." Danaan: Yàlla, yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan yiw, mbooleem yiw boo xam ne nekk na ci ndaw si ak mbooleem yiw woo ko bindaaleel. Di la muslu it ci mbooleem ay woo xamante ni indaale na ko ak ay woo ko bindaaleel, maa ngi lay muslu ci moom. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko. Waaye bu demee nag ba nga xamante ni wéet a ci des, wéet maanaam jaxasoo moo ci des, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni kuy bëgg a àgg ci sa soxna, boog képp ku bëgg a àgg ci soxnaam, mën naa jàng, daa war, dagan na ci moom wala ba sopp nañ ci moom mu jàng ñaan gi: "Allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaana ma razaqtana." Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ñu ci seytaane, man ak sama soxna si, waaye li ci ñër a juddoo itam Yàlla nga ko musal ci seytaane. Kon lii ay ñaan la yoo xam ne, ay ñaan la yoo xam ne ñaan gu mujj gi may wax nag, bu nit ki demee bay waaj a jaxasoo soxnaam, lañ ni ko na nga ko ñaan, na nga ko ñaan. Kon beneen bi ci des itam, bi nga xamante ni teggin la, mooy téye, conserver secret yi nga xam ne moo dox seen diggante ci sëy.
Waaw. Waaw.
Loolu teggin la.
Waaw, tegginu sëy la.
Maanaam kon li ñu ci déggee mooy dañoo xaraamal nit ki séq ak soxnaam ba pare génn di ko siiwal. Loolu nag léegi.
Wala soxna si séq ak borom këram.
Waaw.
Ba pare génn di ko Ñoom ñaar araam na, araamal Waaw.
Génn di ko siiwal. ñoom ñaar ñëpp ku ko ci def. Dafa xaraam.
Araamal nañ.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, sa bàyyi njàmme, ki yées ci nit ñi indallah.
Gaay téye leen seen làmmiñ yi. Yàlla na ci Yàlla musal.
Ki yées ci nit ñi ci Yàlla, rawat na yowmal qiyaam, ka fa gën a yées bërëb bu muy daanu, daraja bu muy wàcc, mooy ki waa ji nga xam ni dafa jaxasoog soxnaam ba pare, soxna si jaxasoog moom pare, mu ñu génn di ko siiwal.
Loolu baaxul.
Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Léegi Léegi àdduna, maanaam dox na dox gu toll ni lii lu bëri da ci dugg, même sa conjoint wala sa conjointe di ko filmer.
sutura, sutura. Waaw, waaw.
Nga xam ne ëllëg mën na fuiter.
Waaw.
Leneen mën na xew.
Wala nga chantage ko ci sax.
Wala chantage ko.
Waaw, chantage.
Wala yooyu yëpp.
Waaw.
Dafa xaraam.
Parce que lan moo waral filmer?
Way, filmer ak yeneen ak yeneen.
Xam nga, yooyu yëpp. Xam nga fu filmer amee rek, Am na derrière filmer, am na beneen pensée bu Leneen, beneen xalaat.
Oui. am na leneen lu ci war a nekk. Am na ñoo xam ne mën nañ ko conserver, bis ñëw.
Waaw.
Ñu am lu leen métti rek.
Ñu bëgg laa chantage.
Bëgg cee dugg leneen. Yooyu yëpp dafa xaraam, dafa xaraam, bokk nañ koy bàyyi xel.
Waaw.
Kon Baye Ndiame.
Imaam, yaakaar naa ni
lii yenn la woon ci teggin yi nga xam ne rek Bokk dugg na ci biir.
teggin yi. Léegi su ma defee benn récap.
Waaye.
Ponk ya.
Oui.
Juróom la.
Waaw.
Moom waxoon nañ ko.
Waaw.
Ponk ya moom mooy li nga xam ne moom mënut a ñàkk.
Waaw.
Moom bu amul rek sëy du am.
Sëy amul, dëgg la.
Ah.
Waaw, waaw.
Wala du noonu?
Noonu la de.
Waaw.
Yaa ngi
Léegi nag li nga ma doon lima sànq.
Aywa.
Ay teggin sëy la.
Aywa.
Mooy su amee moo gën.
Waaw.
Waaye su amul tamit sëy mën naa am.
Mën naa am. Jeex na.
Du noonu?
Résumé ko.
Ah, damaa bëggoon a àndaale yar de, yar ab élève moom boo ko yoree, yenn saa yi nga bàcc bàccal ko tuuti.
Na élèves yëpp mel noonu.
Ah.
Élèves yëpp mel nii nii.
Waaw.
Waaye léegi mu neex.
Macha Allah, mu ngi noonu. Suñu sañoon tamit yéen ñiy seetaan.
Aywa.
Wax dëgg Yàlla, nii ngeen koy comprendre, ni ñu ko indee nii rek. Daara la, laaj ak tontu. Daara nag boo ci nekkee doo ruusa laaj leen.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Man yenn saa yi sama laaj ba laajal kiy seetaan.
Wallaay.
Bëgg a dugg ci ay xelam. Laajal ko ndax mu comprendre li ñuy wax.
Aywa.
Macha Allah. Imam, yaakaar naa ni laaju bonus bi mooy laaj bi nga xam ni laaju yóbbante la.
Waaw. Waaw.
Ci lañ toll. Bu ko defee ñu mën a wër wéer àlluwa yi tey.
Waaw.
Laaju bonus bi moo ne laaj bi de daa tombe sax ci wàllu sëy la de. Waaw, wàllu sëy la de. Wàllu sëy la, daa tombe. Imam, kii dañ koo may borom kër. Soxna si dañ koo may borom kër. Léegi nag borom këram daal di tukki.
Waaw.
Tukki nag, xam nga nit moom boo bàyyee soxna dem tukki, da ngaa bëgg util lu mu am rek nga indi. Waaye des fois nga dem taga témbe. Waa ji bi mu demee yàgg fa. Yàgg fa ba benn moment war naa def 4 at wala 5 at. Waaye la cay problème ba mooy déggante amatul. Waaw, déggante Am na rupture.
am na rupture daal.
Kenn xamul ci lu mu nekk. Léegi nag bi ñu demee ba gis ni daal lii moom soxna si moom loraange mu ngi am ci moom. Ñu dajaloo waxtaan, daal di fecc sëy bi. Bi ñu feccee sëy bi nag, am na keneen ku ko bëgg, ñu may ko. Léegi bi ñu ko mayee kooku, léegi yàggul rek, avant kiñ ko may di ñëw ci kër gi, borom këram ñëw.
Léegi nag affaire bi jaxasoo na de.
Ay way.
Parce que borom kër ba mu ñëwee moom daa jàpp ne moom soxnaam lay fekk.
La fekk si. Te fekk na soxna si nekk beneen
Te bi mu ñëwee fekk na fi soxna si ñu may ko keneen.
Men waaw.
Léegi nag loolu islam bu boo téere la ñuy wuti rek.
Jërëjëf Baye Ndiame.
Lan la ci islam wax?
Laaj nga laaj bu am solo.
Waaw.
Ndaw si dafa am une rupture, maanaam dafa am maanaam absence de connexion.
Waaw.
Maanaam
mooy moom borom këram.
Waaw.
Daal daanaka déggante amatul.
Dégganteetuñ.
Déggante.
Soxna si borom kër gi xamuñ ci moom dara.
Waaw.
Ndaw si bi matee 4 at.
Waaw.
Xam nga sariya nee na la am na possibilité.
Waaw.
Yóbbu mbiram ci attekat.
Waaw.
Te bu demee, bu fekkee noonu la demee.
Waaw.
Attekat bi am na droit.
Waaw.
Fecc sëy bi.
Ah.
Da koy fecc.
Waaw.
Bu fekkee mat na 4 at.
4 at.
Am na sax ñu wax moins, am na ñoo xam ne dañ ne moins d'une année.
Waaw.
Bu fekkee ni déggante rupture totale dafa am.
Waaw.
Dañ koy fecc.
Dañ koy fecc.
Waaye loolu nag am nañu ne condition bi mooy day fekk dund ak yooyu yëpp nekku ca. Mais l'essentiel daal Déggantewul te Waaw.
Day fekk déggantewul ak borom këram. borom këram yónneetu ko dund. Maanaam kenn xamatul ci lu mu nekk daal.
Mu exposé wu ci lu bëree bëri. Mais ñun waa Mosoma dañuy wax ne 4 at bu ko amee, ndaw si am na droit jël mbiram daal di koy yóbbu ci àttekat. Léegi bu demee nag Àttekat bi day fecc sëy bi.
ñu fecc sëy bi. Léegi bu ñu feccee sëy bi ba pare.
Léegi maa ngi ñëw.
Keneen, waaw.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Léegi bu ñu feccee sëy bi. Foofu xam naa ne yaa ngi may rappelé.
Waaw.
Am na benn léeb bu ñu daan léeb ci daara ja.
Waaw.
Dañ daan wax ni. Boobu sax dama koy joxaale gars yi, xam naa ni naa ko waaye rek.
Waaw, mën naa ñëw, Mën naa ñëw.
Maanaam dañuy wax ni nit a ngi nii koo xam ni day julli timis di jiite.
Waaw.
Ndaka la ne asalaamaaleykum. Te mooy dafa kii rek, nu mu tuddati, dafa sëlmal rek.
Sëlmal.
Ñu ne ko yow day ñàkk nga sa jabar. Ni ko yow de da ngaa war a woor weer wu takka woo weer te doo ko dog. Ba pare ni ko yow sa julli gi yàqu na.
Waaw, julli gu yàqu gi moom mën naa ko tekki.
Waaw bi mën nga ko teg.
Waaw.
Asila.
Julli gu yàqu gi.
Waaw.
Xam nga mag ñi dañaa wax naan maam mbaam ngëx Julli yàqu.
julli yàqu. Waaw.
Léegi bi mu ne asalaamaaleykum.
Waaw.
Xañ na bi muy julli daa tiimoon.
Waaw.
Léegi nag bi mu ne asalaamaaleykum gis na ni ndox am na. Ndax mbaam mi roote woon ñëw na.
Ah, tàcc leen bay ñame waaye. Non, boobu moom boobu.
Waaw, boobu moom mën naa ko
Léegi bi ci des weer wi. Weer wi war ngaa woor weer. Te nee naa la waa ji. Timis lay, pardon.
Waaw.
Timis lay julli.
Waaw.
Mais bi muy jiite moo doon jiite. Léegi dafa jiite rek tourné. Ñu ne ko weer ngay woor. Loolu tamit xam
Non, boobu oustaz jàngal góoma ko. Léegi jàngal ma ko rek, man boo ma ko jàngalee moom bu duggee si bopp bi nii moom du gaaw a génn.
Boobu mooy.
Boobu mooy ban?
Maanaam dañ daan léebe, dañ daa xam nga dongo daal dañuy caxante.
Waaw.
Ay am ay masala yoo xam dañ koy làkk ci ay léeb.
Waaw.
Boobu ñu ngi lay masala ni la dafa tourné rek teen gis weeru koor bi.
Ah, weer wi ñu war a umee koor.
Waaw.
Bi mu ne asalaamu aleykum.
Waaw.
Daa seen weeru.
Daal di gis weer wi. Ñu ne ko war ngaa war weer.
Wax nga dëgg de, boobu dugg na. Boobu dugg na, imam.
Ñetteel bi nag.
Ñetteel bi.
Voilà, moo concerné question bii ñu posé woon.
Waaw.
Maanaam kii dañoo tas soxnaam ngir am na fa 4 at, rupture totale am na, xaadi toj tas na ko.
Waaw.
Léegi jël na soxna si may ko keneen.
Waaw.
Léegi waa ji moom dem ca kër ndaw sa di fa jullee timis.
Waaw.
Bi mu ne asalaamaaleykum, jabar soxna jëkkër ju njëkk ja ñëw. Te fekk na booba jaxasoo amagul diggante ku bees ki ak soxnaam.
Booba lan mooy àtte bi?
Booba sëy bu mujj bi amatul. Jëkkër ju njëkk ji moom soxna, mais nag condition bi mooy bu mu fekk ñu jaxasoo moom ak jëkkër ju njëkk mujj ji.
Léegi bu fekkoon ne fekk na mu jaxasoo.
Bu fekkee xas nañ jaxasoo nag, ndaw si mooy tànn.
Ci ñoom ñaari jëkkër yi.
Bu ko neexee mu wéy ci ku mujj gi, bu ko neexee it mu arrêté diggante ma ku mujj ki it daw, bu jeexee mu dem ci jëkkër ji waaw.
ku njëkk
Waaye fii li ngay jàpp mooy may nañ ko waa ji.
Waaw. Waaw, non, ma ñëwaat tuuti, ma ñëwaat pour moo bañ a jaxasoo.
Waaw.
Bu ko neexee mu dem ci kan lay dem iddewu, idda topp ko. Ci kan la ciy dem ci ñoom ñaar idda topp ko?
Maanaam dama ni la.
Waaw.
Waa ndaw si mayee nañ ko.
Waaw.
Ginnaaw biñ tàqalee sëyam diggante moom borom kër gu njëkk, nga xam ni li taxoon ñu tafas ko mooy amatuñ déggante lu man 4 at.
Mais booba tamit buñ ko tàqalee.
Waaw.
Booba tamit ab question bu ndaw moo ci nekk.
Waaw.
Buñ ko tàqalee.
Waaw.
Est-ce que day iddaw?
Xaaral ma toon lii ba xaaral ma ñëw fi. Léegi day xaaral ma ñëw fi ba pare.
Waaw.
Maanaam daal tàqale nañ ko, jox nañ ko kii. Léegi nag kii nag wéetagut ak moom.
Waaw.
Far kële ñëw.
Waaw.
Ñëw kële moo fecc bu mujj bi.
Moo fecc bu mujj bi.
Moo fecc bu mujj bi.
Waaw.
Maanaam comme jaxasoo am, waaye nag bu fekkee daa ñëw moom fekk na jaxasoo am na ba pare, ànd am na ba pare.
Waaw.
Soo baa ndaw si nag la ñuy bàyyi. Bu ko neexee mu nangoo wéy ci bu mujj bi.
Waaw.
Bu ko neexee it mu nangoo mu arrêté bu mujj bi.
Bu arrêté bu mujj wow.
Waaw.
Day yiddaw.
Bu fekkee bu njëkk bi la arrêté nag.
Xaaral ma ñëw, xaaral bu arrêté bu mujj bi.
Waaw.
Xam nga bu njëkk moom arrêté nañ ko pare.
Waaw, boobu moom am na temps bu yàgg boo xam ni nekku jëkkër ji nekku.
arrêté Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, damay bañ nga dugal ma ci benn cadre boo xam ne
waaw. Damaa bari affaire de. Waaw, ñëwal, bisimilah.
Moom mi ngi ci xelam. Idda ju njëkk ja nuñ koy defee.
Waaw.
Waaw kay, yow yaa ngi foofu.
Waaw.
Léegi nag maa ngi ci idda ju mujj ji.
Waaw.
Maanaam daal jëkkër ju njëkk ji ñëw na, fekk na jaxasoo diggante ndaw si ak jëkkër ju mujj bi am na ba pare.
Waaw.
Léegi su boobaa bu ndaw si am na choix wu des ci sëy bu mujj bi.
Waaw.
Su boobaa kee moom ñàkk na.
Waaw.
Wala waaye tamit bu ko neexee it mu ne ah man de sama jëkkër ju njëkk ji laay jëm.
Waaw.
Su boobaa bu mujj bi dañ koy arrêté ba pare bàyyi ko mu yiddaw.
Waaw.
Ndax comme jaxasoo am na.
Ndax jaxasoo am na.
Day yiddaw. Bu yiddawoo ba pare nag daal di dellu ca jëkkër ju mujj ji. Beneen question bi ma laaj dinaa ci ñëwaat ci suñu numéro bi di ñëw.
Suñu numéro imam ba léegi fii nii fii.
Waaw.
Jóge gu ma fi.
Way.
Léegi jaxasoo amoon na ci.
Waaw.
Yàlla def na ma ngay iddaw.
Waaw.
Toog weer ñaari weer ëmb feeñ.
Waaw.
Léegi day dem ba am doom.
Waaw.
Idda ji jeex.
Jeex na.
Ñu doog ko delloo ci jëkkër ji.
Waaw.
Léegi nag est-ce que waajale tamit am na droit ñëw ci biir kër gi ngénte doom ji?
Ah déedéet. Waajal ju mujj ji wala njëkk ji?
Ju mujj ji.
Ah kay. Loolu kooku yoon kenn nekku ci, doomam la. Yow yaa ngi wax lu am solo, maanaam xam nga yaa ngi def allusion ci.
Waaw.
Iddaw moom bu ñu ko xasee wax rek.
Waaw.
Day toll day topp ci ndaw si. Bu fekkee ku mat a gis règle la, koo xam ne mi ngi gis règle demagul ménopause. Wala ndawul ndawewul ba àggagu ca. Kooku ñetti set lay xaar. Day gis règle bu jeexee mu gisaat règle ba mu jeex, mu gisaat règle ba mu jeex, ñu ne ko sa idda jeex na. Bu fekkee koo xam ni romb na fu ñuy gisee règle 3 weer lay xaar. Bu fekkee koo xam ne it yeggaguñ fi ñuy gisee règle 3 weer lay xaar. Bu fekkee koo xam ne daa ëmb ba bu ko sippee rek loolu mooy iddaam. Kon bu ñu la iddawul rek.
Waaw.
Yow sa xel na dem directement ci situation ndaw si rek. En tout cas situation yi bu mu ci mën a nekk rek idda ji loolu la ñuy wax. Léegi nag idda jooju day jeex ñu doog koy mën a joxaat ku mujj ko. Ah dégg nga.
Imam, fii nii mën nañ fee yàgg.
Ah waaw, maa la ko wax.
Mën nañ fee yàgg de. Mais imam bala ngaa dem.
Waaw.
Xam nga ki nga xam ni dafa bàyyi soxnaam dem tukki yàgg fa.
Waaw.
Ñu ficc sëy bi ginnaawam joxaat ko, xam nga loolu lañ doon wax léegi.
Waaw.
Léegi bu fekkee ni macha allah nit soxna si dañ koo may borom këram.
Waaw.
Avant muy jaxasoo ak moom borom kër bi faatu.
Ah.
Loolu tam kaala de.
Dëgg la.
Léegi loolu est-ce que même àtte bi la?
Jërëjëf. Bu fekkee ndaw si dañ ko may borom kër. Borom këram teewalul canam.
Waaw.
Dama bëgg ñu nga ba dolli ci loolu.
Waaw.
Borom kër gi te Teewal dañ ko ko lebal.
can li dañ ko ko lebal. Waaw.
Par diggante bi.
Waaw.
Ci faatu nga wax de ah.
Waaw.
Waaw, dañ koo may soxna si avant muy jaxasoo ak moom borom kër gi faatu.
Waaw. Fekk na joxewul woon.
Faxalul can.
Joxewul woon.
Kooku dañ koy jox nisfu sadaq, dañ koy jox xaaju can.
Xaaju can lañ ko mais can moom faaw ñu jox.
Non, can mënu ci ñàkk.
Mais xaaj ba lañ koy jox.
Xaaj ba lañ koy jox, maanaam bu fekkee jaxasoo amul, moo xam dañ koo mayee ba pare fasewaat ko te fekk jaxasoo amul, wala dañ koo mayee waa ji faatu te fekk jaxasoo amul, su boobaa xaaju can la ñuy jox, dañuy jox ndaw si, duñ ko jox can dans sa totalité.
Can de moom xaaju can de buñ ko joxee moom faaw mu tëñi kon.
Ah, bu fekkee ko faatul nag.
Waaw.
Day tënji.
Ah waaw, non, bu consommé dara rek.
Waaw.
Ci Ah, lu tax du tënji?
Non, déedéet, du tënji de. Du tënji, xoolal, du tënji waaye day doon.
Islam sew na de. Islam sew na de.
Dégg nga.
Talla Sarr, est-ce que Talla Sarr lii mokkal na ko? Ni mokkal ko, jàngul xam-xam. Talla jàngul xam-xam.
Maa ngi jégalu foofu, jub naa fi.
Waaw.
Maanaam yonent bi dafa wax ni al mawtu kat duxul, maanaam faatu dafa mel ni xaraf.
Waaw.
Maanaam tey ndaw si waa ji takk na ko faatu na, mi ngi mel ni xaraf na ak moom. Ah.
Waaw.
Maanaam nit bu takkee soxna xaraf ak moom, lépp lu ko ci war. Lépp lu ko ci war. Lépp lu ko ci war. Nit ki bu takkee soxna faatu war na ko ci, kon day kon dana doon, waaye day jël can itam, dañ koy jox can.
Dina tëñi tamit wala du tëñi?
Waaw, foofu xaw naa.
Foofu xaw naa des.
Dinaa ci ñëwaat.
Mais dina donn.
Day doon moom.
Dina doon, dina jël, dinañ ko jox moitié can.
Nañ ko jox moitié can, waaw.
Imam.
Waaw.
Foofu damay ñaan.
Dinaa ci ñëwaat.
Ñu ñëwaat ci, waaw. Ñu ñëwaat ci ndax Am naa fi sax ay laaj yoo xam ne ay laaj yu ruqe la.
Je vous le promets. ay waay Dinaa ci ñëw.
Waaw, yu ruqe la. Mbokku téléspectateurs yi, kon mu ngi noonu. Mu nekk jataay boo xam ni jataayu daara la. Muy jàng ak jàngale. Système bi ñu koy defee nag, wax naa leen ni leen su fekkee jàpp ngeen ni système bu baax la, da ngeen ñu koy wax.
Aywa.
Su ngeen jàppee ni tam war nañ ko Modifié. Ñu xool nuñ ko modifié, mais li ci am solo ba am solo, ñun ñu bëgg ko rek, mooy yéen ñi seetaan ngeen jariñu ci.
Aywa.
Loolu rek moom mooy solo si.
Dëgg la.
Te ay thème la yoo xam ni thème yu am solo la. Mouhamed, Oustaz Mouhamed.
Jërëjëf.
Tamit man maa ko moyul muy préparé. Waaw, man moom bu ma ñëwee damay toog rek, lu ma neex laaj, lu ma neex daal di laaj, lu nekk sama xel rek ma daal ko koy bëgg. Te borom xam-xam yu bari nanguwuñ loolu nag. Waaw, ci télévision.
Mais c'est bien.
Nanguwuñ ko. Ñu borom xam-xam yu bari dañuy li ñuy bëgg mooy préparé.
Aywa.
Sëñ Modou, dañ lay bàyyi kàddu gi, bu ko defee nga tàggoo ko mbokk téléspectateurs yi.
Dëgg la.
Ñu dem rek joxante dig daje incha Allah suba.
Baye Ndiame, damay rattrapé wu tuuti rek. Am na question bu ñu doon abordé léegi. Ki nga xamante ni jëkkëram dafa génn àdduna. Te fekk jaxasooguñ. Mboolem loo xamante ni nit ku jëkkëram takk jaxasoog moom war na ko, moom da koy war. Kon moom day tenji. Day tenji. Day doon.
Day doon.
Day tenji.
Day doon.
Day doon.
Macha loolu leer na.
Jeex na loolu.
Leer na. Xam nga li ma leen doon waxee nii, man maa jóge fële rek ak samay laaj. Léegi nag borom xam-xam moom day waaj, lu leer lay wax. Waaw, lu leer. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Oustaz Mouhamed.
Jërëjëf. Kon ñu ngi jox dig daje ñëpp rek suba ak jàmm ci beneen numéro ci fii Thiénaba TV.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Moussa Ndiamé Gueye moo àndoon ak Serigne Mohamed Seck imam. Dig daje suba incha Allah ci jeudi bi rek. Ñu ñëwaat ak yéen ci beneen numéro. Jàmm, xéwal ak sutura, yàlla na Yàlla def ko Moussa waat baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.